مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur ak mbokki internet yu Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax a baax, di dellu siwaat di am mbégte ak kontante ci seen jataay yi nga xamee ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen ci saa su nekk, rawat na bu ay événement di jub si, waaye rawat na événement yoo xam ne événement yi diine la. Ginnaaw bi nga xamee ne suñu borom dogal nañu màggal weeru safar ca ni nga xamee ne noonu la ko borom diglee woon, sàkkoo ko ni ñu ñaan Yàlla dajee ci ak ngërëm ak ngërëmul suñu borom. Ñu ngi dugg ci weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di weeru gàmm, di weeru ngëneel, di weeru xéewal goo xamee ne suñu borom defal na ko jullit ñi, muy gan ak àdduna sayyidina sallallahu alayhi wa sallam. Suñu jotaay yu Yàlla ñu ngi ci àndoon ak Serigne Aïssa Gueye, di borom xam-xam bu màgg bu ñu ràññee, bu ñu xàmme, bu ñu xam ci yoon wi, di jàmbaar lool. Ni ko noonu it dañuy wéyal jataay yi ba léegi ba ni ñuy eggee génn ca guddi gàmmu incha allahu taala. Tey nag nit ñi ko waxee yoonu gàmmu, dañuy dalalaat keneen koo xamee ne kenn la ci doomi dëkk bi, di kenn ci meññeefu dëkk bi, di kenn ci njabootuk dëkk bi, di jàmbaar, waaye di ndaw loo xamee ne teg na tànkam fi mu ko war a teg, muy yoonu xam-xam ak jëfe, di jàngkat, di jàngalekat, muy soxna Nafisatu Buso. Wala ñu koy jox muy nuyoo rek, dañuy jaar ci lenn ci ay jaar-jaaram ci wàllum jàng. Gannaaw bi nga xamee ne suñu borom defal na ko tawfiq mu mokkal alquranul karim ci markas bu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, fa la daal di bàyyi ko, daal di yéeg wala daal di dem ci markazu sunna di tarbiyati wa takwineel mihani bu docteur Khadim Mbacke, ba am fa sahaad ibtidaiya. Ginnaaw ba mu jóge fa dem mahadul ali wala mahadul islam al ali bu nekk Louga. Foofa la amee diplôme BFEM ak baccalauréat. Ginnaaw ba mu dem kulliyatu daawatul islamiyya bi nekk Pire, jot fa am lu toll ci at ak genn wàll, jóge fa dem dawlatul imara, doon wéyal am njàngam ba fa la amee licence ci wàllum sariya ak dirasat al islamiyya. Mu dellusiwaat fii ci réew mi, def concours ci wàllum jàngale ci Pastef wala Fastef école normale, ba suñu borom def ñu taayin ko. Ni ko noonu mi ngi wéyal am njàngam ci wàllum dirasat al ulya ci wàllum qiraat fee ca wala di étudiante fee ca Shariqa ci wàllum qiraat. Ni ko noonu am na ay ijaasa ci riwaaya yu bëree bëri, te teewul ba léegi mi ngi wéyal am njàngam ci xam-xam, gëstu ak jàng ak jàngale. Kon moom lañ war a fas yéene àndal tey suñu jataayu tey bi incha allahu taala. Ngir bañ a guddal lool lool, dañ koy bàyyi mu daal di nuyu ak ñi nga xamee ne ñoo ngi koy seetaan. Soxna Nafisa, noo ngi lay nuyu te di la siyaare, di la bàyyi nga nuyu ak ñi nga xamee ne ñoo ngi lay seetaan.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci dalal boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci seen télévision Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar, nuyu ba gën a sell, nuyu lislaam, di nuyu waa àjjana, taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam, fa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci dalal gi nga ñu dalal fii ci télévision bu am solo bi, di rafetlu bu baax a baax seen taxawaay ci émission ak programme yu am solo yi nga xam ne ni yéen a ngi koy jàllale ci toolub lislaam bi. Yàlla Yàlla fay leen yow te gën a dëgëral te gën a barkeel liggéey bi. Kon xam naa loolu mooy nuyoo bi, sëñ Cheikh. Jërëjëf, bismillah.
Ay jërëjëf soxna Nafisa, yal na Yàlla nangu ñaan yooyu nga ñaan te boole ñu ko. Ñoo ngi nuyu ak a siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di nuyu suñu sëriñ Cheikh Ibrahima Khalil, Cheikh Mouhamadoul Basir Fadal, di kenn ci nun. Kon tey incha allahu taala li ñu war a waxtaanee mooy taxawaayu jigéen bi nga xamee ne am na ko ci société bi. Danañ ñëw ci ay jaaruwaay, ci ay tomb ci laataa lislaam ak gannaaw lislaam, jigéen ni nga ko xamee ne noonu lañ ko jàppe woon ba ñu ñëwee ci Seexul Xadim radiyallahu anhu, tëje ko ci ay recommandation wala ay tawsiyaat yoo xam ne incha allahu taala dañ ko ànd ak soxna Nafisa.
Taxawaayu jigéen ci lislaam nag, buñ ko waxee, jox ko jigéen di borom xam-xam, di ko jàng, di ko gëstu, yaakaar nañ ne incha allahu taala ñii seetaan danañ ci am loo xamee ne lu leen di satisfaire lay doon, incha allahu taala. Kon soxna Nafisa, ginnaaw nuyoo beeg siyaar bi yooyu yëpp, li ñu war a waxtaane mooy taxawaayu jigéen ci lislaam wala ci société lislaam bi ci boppam. Dañoo bëgg nga indi ñu benn jaaruwaay bu gàtt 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 ci taarixu jigéen njëkk lislaam ak ginnaaw bi nga xamee ne lislaam am na, situation bi nga xamee ne jigéen doon na ko dund avant l'islam ak après l'islam.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Taxawaayu jigéen ci lislaam wala bokk ni nga xamee ne lislaam jàppee na ko jigéen, ni mu ko respecté, ni mu ko joxee cër, loolu moom yaakaar naa dane fàng ne dàng te lu ne fàng kenn du ko jeex. Waaye nag comme li arab di wax, bi diddiha tatabayyanul ashyaa'u, bu ñu bëggee xam dëgg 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 ni lislaam jàppee jigéen, dañuy delloo jigéen avant l'islam, jaahiliya, nu mu fa nekkee woon. Su boobaa dina yomb nu xam fi ko lislaam jëlee ak fi mu ko indi. Ku ne xam ne ne jigéen ci jaahiliya, mooy avant l'islam, dafa nekkoon ku ñu doye daloon, nekkoon ku ñu tuutal, ndax ñu bari dañoo jàppoon ne jigéen, maanaam bàkkaar bi nga xam ne ni moom la ba bépp bàkkaar wala bépp maanaam jafe-jafe bu doomu aadama dund rek, jigéen moo ko ko teg, ndax dañ ne woon Hawa moom moo génne aadama ci àjjana. Lu ñu bëree bëri ba ci sax am na sax ñoo xam ne ne xëy na dañuy tuddoo borom xam-xam, loolu la ñuy wax, te loolu wérul ci lislaam, ci wérul ci taarix. Bu ñu demee ci alquran, Yàlla gisuñu fenn foo xam ne nii maanaam bàkkaar génn àjjana da ko maanaam askanale ci Hawa. Bu ñu xoolee Yàlla subhaanahu wa taala bi mu bindee aadama, bind soxnaam soosu di Hawa, dugal leen aljana. Waaye tam ci seen côté am na seytaane bu nekkoon foofu. Yàlla ba mu leen digalee ne leen lekk leen ci garab gu leen neex ci àjjana, waaye bu leen jegee garab gi, fakula min xaytu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin. Waaye nag seytaane moom dafa yàgg sonal doomu aadama, moom ca suñ maam ju njëkk ja aadama la ko tàmbalee, kon nag ñun mënuñ cee mucc. Dafa yàgg jax-jaxal doomu aadama, daf koo yàgg jaxaseeg Yàlla, daf koo yàgg maanaam sorile ay maanaam dénkaane suñ borom subhaanahu wa taala. Seytaane fexe ba rafetal ko aadama ne ko garab gii de gi sa borom di la tere nga ciy lekk, moom moo leen di def ay buur, moo leen di may li, moo leen may laa. Wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Maanaam seytaane jaxase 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 ba suñ maam aadama ak suñ maam Xawa, ginnaaw bi lu Yàlla wax fa akala minha, ñoom ñaar ñu daat cee lekk. Loolu la Yàlla wax, mais waxul aadama daa, waxul Xawa moom moo jaxase aadama, mosu koo wax. Am na sax feneen buñ demee ci suurati Taaha, suuratu Taaha, Yàlla danaan wa asa aadamu rabbahu fagawa. Aadamu moom mooy boromam, waaye nag ginnaaw bi Yàlla jéggal ko, summa jtabaahu rabbuhu. Kon liñ ciy déggee rek mooy kon fikra boobu wala maanaam tomb boobu nekkul lu wér. Jigéen avant l'islam dafa nekkoon ku ñu tuutal, comme ni ñu ko waxee woon. Amul woon droit moom dara, waaye dañ ko daan moom. Amul woon droit doon, waaye sax dañ ko daan doon. Maanaam ni nga xamee noonu la ñuy doon ne alal ji diw sàngam bàyyi bu génnee àdduna, ni ñuy doon ne matériel bi mu bàyyi, noonu la ñuy doon ne jigéen, ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne ni xëy na ku jàng taarix avant jigéen avant l'islam dina ko xam. Waaye itam àggoon nañ ci képp koo xam ne nii maanaam wax nañ la sa doom am na, sa jabar am na doom sax, da ngay daal di tiit, ndax rek di ragal ñu wax la ne jigéen la. Wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Képp koo xam ne nii bégal nañ la ne sa soxna am na doom bu jigéen, da ngay gis kanamam changé, mu commencé di làqatu ci biir nit ñi, mel ne loolu gàcce lañ ko jàppee woon, nga xam ne du ci maanaam xalaat lenn lu dul dem gas ko muy suul, muy dund mu gas ko suul, ak yeneen ak yeneen. L'islam ba mu dikkee yooyu yëpp daf ko effacé, parce que dane wa idal mawudatu suilat bi ayyi dambin qutilat. Jigéen nga nga xam ne dañ ko daan gas suul muy dund, dees na ko laaj ban bàkkaar lañ ko rayee. L'islam ba mu dikkee teral ko, jox ko mu am droit moom alal, alal yoo xam ne moo koy moomal boppam, jox ko mu am droit di donn comme ni nga xam ne noonu la góor di donnee, waaye itam teral ko, def ko yaay, def ko rakk, def ko soxna, Ci point yu bari yoo xam ne loolu kese daa doon maanaam waxtaanu boppam te taxuñoo jóg, xëy na moo tax duñ ci xóotal. Ba mu dikkee, lislaam daf koo teral ci anam yu baree bari. Ci loolu ma wax, maanaam àq yi nga xam ne ni xañoon nañ ko ko, Yàlla daf koo jox. Waaye itam Yàlla daf koo yemale ak góor ci wàllum togg jëf, maanaam lépp loo xam ne ni jëf ju baax la, góor ak jigéen ñoom ñoo ca yem. Li nga xamee ne ni Yàlla moom la digle ci lu baax ci yomal xiyaam, ci ak pay, muy àjjana ak ay xéewal yu kawe, musu cee tàqale góor ak jigéen. Man amila salihan min dakarin aw untha wa huwa mumin fala nuxiyannahu xayaatan tayiba. Mu waxaat feneen ne wa man yaamal min alsalihati min dakarin aw untha wa huwa mumin. Bari na ci Alquran. Képp kuy def lu baax, muy góor muy jigéen. Xam nga bu ne woon képp kuy def lu baax sax, moom ñëpp dugg nañ ci, ndax man ci arab maanaam ñëpp ñëpp ci yem. Waaye pour mu gën a dëggal ne góor ñi ak jigéen ñoo ci yem, moo tax mu tudd ko ne min dakarin aw unsa. Mu waxaat ci suratul xujaraat, fi la ñuy daaneele: yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Mu ne yéen nit ñi, dama leen a bind ci góor ak ci jigéen, ma def leen ay xeet ak i ngir ngeen xamante. Kon foofu liñ fi mën a déggee mooy xeet yooyu, muy góor di jigéen, di ay xeet yu baree bari, ñëpp a yem ci Yàlla. Waaye mandarga bi nga xam ne nii mooy tax ñuy gënante ci seen biir mooy lenn la, te mooy ragal Yàlla: inna akramakum indallahi atqaakum. Kon xam naa ci gàttal, sëñ Cheikh, loolu la ci ab tënk bu gàtt, jigéen ni ko lislaam, fi ko lislaam fekk ak fi mu ko yóbbu.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf soxna Nafisa ci taxaw boobu yi nga xamee ne, wala ci jaar boobu yi nga xamee ne jaar nga ko ci tolluwaay jigéen ju jiitu lislaam. Mu mel ni kon ci niñ déggee, day mel ni jigéen laataa lislaam kenn defu ko woon muy dara, kenn joxu ko woon benn wàccuwaay, kenn joxu ko woon benn valeur. Daa nekkoon benn objet boo xam ne daal dañ ko daan jëfandikoo, bu ñu paree sànni. Ba sax kuñ daan ku Yàlla daan xéewale, nuñ ko mën a tudde, nga am doom ju jigéen, daanaka da nga koy naqarlu, di ko metti lu lool. Waaye bi lislaam dikkee nag, mu xam ne jigéen ci société bi la bokk, mu jox ko, joxaat ko ay droit am, joxaat ko ay xàqam, jox ko wàccuwaay bu kawe, ni nga ko waxee, def ko muy yaay ba képp koo xamee ne ku baax la tey ci jigéen la soqe ko, def ko muy mag, di rakk, di soxna. Macha Allah, am na solo lool, soxna Nafisa. Waaye ginnaaw bi nga xamee ne nag ñëw nga ci islaam, àq ji nga xamee ne delloowaat na ko jigéen, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wootee, wootewul rek ay góor wuy si ko, ay jigéen wuy si nañ ko. Ay jigéen it bu ñu ko wuysee doon na jéem a tasaare wootam lislaam, te it am na ay rôle yoo xamee ne kenn ku ci nekk daana ko ci taxaw ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Rôle bi nga xamee ne jigéen ñi daan nañ ko taxawee ci tasaare woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Nafisa.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, laaj bi am na solo. Jigéen, ginnaaw bi nga xamee ne Yàlla subhanahu wa taala yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko bataaxal bu am solo bi te mooy risala islamiya, mën nañ ne jigéen taxawaay yi ëpp ëpp solo ba mu gënee metti, jigéen moo ko taxawoon. Ndax bu ñu xoolee, ñu tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bis ba mu wootee, bis ba nga xamee ne bokk na ci ay aadaam muy dem xaaru Xiraa, ca xur woowa, di fa wéetal Yàlla, di fa xalaat, ba ko Yàlla di waajal pour jox ko maanaam responsabilité bu kawe bi. Ba bis ba ko Jibril dikkalee, kenn umpalewul xissa bi. Jibril sonal ko ba max ko, poñe ko, def ko lépp rek ngir maanaam di ko waajal nubuwa, maanaam yonent gi nga xam ne moom la koy def, naan ko jàngal. Te ñëpp xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ummi la woon, mooy daawul jàng, daawul bind. Yonent bi ne ko maa ana bi qaari, mënumaa jàng. Mu sonal ko, def ko, sonal ko daal. Ba ginnaaw bi mu ne ko lan laay jàng, ba iqra boobu wàcc, jàngal sa turu borom, ba aaye jeex. Ba mu jógee foofu, xelam demul ci kenn ku dul suñu yaay Xadija radiyallahu anha, ndax dafa nekkoon soxna, nekkoon yaay, nekkoon xarit, nekkoon lépp, taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu demee nettali ko li nga xam ne ni moom la gis, ànd ak tiitaangeem ak njàqareem, muur leen ma, sàng leen ma, sonn. Suñu yaay Xadija radiyallahu anha moo ko dalal, ne ko dalal yow, xamal ne Yàlla du la mës a gàccaal, ndax da ngay jokk mbokk, da ngay dimbale néew doole. Dalal ko, dalal ba mu dal. Après mu sol dàllam dem ci Waraqa ibnu Nawfal, mooy càmmiñam jooju nga xam ne dafa amoon xam-xam yu demee noonu. Ci la ko wax ne ko na bëgg, ndax li ki nga xam ne moo ko feeñe feeñu de mooy ka daan feeñu yonente yu njëkk ya, ne ko comme moom de yonente lay nekk. Ginnaaw loolu yëpp, moom moo ko njëkk a wuyu si, moom Khadija. Dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi julli, maanaam bi ko lislaam dikkalee, bu doonoon ci yooru yooru altine, ca ngoon nga moom suñu yaay Khadija ci la dugg ci lislaam. Ca subawaat ga Ali doora Dugg ci lislaam. Kon nga xam ne suñu yaay Xadija ci ñëpp, góor ñi ak jigéen ñëpp, moom moo njëkk a jaayante nangul yonente bi sallallahu alayhi wasallam, dugg ci lislaam. Waaye tam bi mu njëkkee dugg ci lislaam yemul foofu, waaye dafa continuer taxaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, taxawu ko ci alal ji nga xam ne Yàlla joxoon na ko, waaye taxawu ko ci askan wi nga xam ne nii amoon na ko. Nee nañ am na benn bis Abu Jahl, ki ñëpp xam nañ ko ak mbonam gi mu amoon, ñëw na ci Asma ne ko sa baay fu mu nekk ak Muhammad? Mu ne leen wallaahi xaw ma fu mu nekk. Nee na mu mbéj ko mbéj boo xam ne ni jaaro bi mu takkoon sax dafa wadd. Ànd ak loolu yëpp Asma taxaw dëgër, am fit ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Bakar gàddaay te maanaam sennul. Kon loolu tamit dafa nekk taxawaay bu dëgër bu rafet boo xam ne ni jigéen taxawoo ne ko ci lislaam. Ñu jël ku mel ne Ummu Salama radiyallahu anha. Ummu Salama kenn la ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog sulhul Hudaybiya bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugee na Madina ànd ak saxaaba yi war a dem Màkka. Wax dëgg Yàlla, Màkka fa lañ dëkk, yéefari gënuñ leen faa dëkk, fa lañ juddoo, fa lañ màggee, seeni mbokk fa lañ dëkk. Dem ngir rawale seen diine rek moo leen taxoon a gàddaay. Bañ demee ba nga xamee ne bëggoon nañoo ñëw ngir def umra, yéefari tere leen, ne leen doo leen fi dugg. Saxaaba yi amoon lu leen naqari lool. Xissa bi xëy na duma ci guddal ndax gudd na ba daanaka xawoon a mer, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme moo nekkoon jiit li, àndoo ak teeyam nga ak dalam nga, mu ne léegi comme ñoom tere nañ, comme ni ko Yàlla waxee ci suratul Fath: humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil harami wal hadiya maakufan an yabluga mahilla. Ñoom yéefari, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo leen teree dugg ci Makka, mooy masjidil haram. Léegi nag ginnaaw loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy na Yàlla digale gu ko woon pour mu xeex ak ñoom pour dugg Makka. Mu ne leen léegi nañ def li ñu tuddee taxallul, nañu watu. Saxaaba yi, yéen ñëpp watu leen, su ko defee ñu dellu Madina. Saxaaba yi mer gi ñu mer, waaw, ak de ndax ak li ñu nettali sax, Seydina Omar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: xanaa ñun du ñun ñoo nekk ci dëgg? Mu ne ah kay. Mu ne ko kon lu tax ñu nëbb suñu diine? Xam nga rek tàng nga, mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal lay xaar, te moom moo jiite, te ku jiite dafa war a am nu mu taxawee. Léegi mu ne leen saxaaba yi watu leen ñu dem. Saxaaba yi ak mer mi ñu àndaloon ci yéefar yi tax sax ñu xawoon a mel ne ku déggul wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foofu Ummu Salama taxaw fi taxawaay bu am solo, ndax dafa mel ne dafa xettali saxaaba yi ci musiba boo xam ne naroon na leen a dal ci mooy ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Parce que dafa woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci pet ne ko léegi ma li ma gis mooy demal rek yow nga watu, soo demee watu bu leen wax dara, ñoom suñ la gisee rek dinañ la topp. Léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di génn, daal di jëfee xalaat bu rafet boobu nga xam ne soxna si wax na ko ko, daal di dem watu. Biñ ko gisee saxaaba yi ñëpp daal di dem, daal di koy roy ci loolu, ku nekk di wat morom ja, ba ñu ngi naan sax daanaka xaw tuuti ñu dagg seen bopp yi. Loolu da borom xam-xam yi dañuy wax ne Yonent bi, Ummu Salama taxawaayam boobu daf leen a sauvé, daf leen a xettali, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu leen meroo woon wala mu ñaan Yàlla wala dara rek, saxaaba yi mën nañoo dugg ci musiba boo xam ne nii duñu xam li ñu cee génne, ndax dañoo roy, dañoo maanaam mooy ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te loolu ginnaaw Yàlla jigéen moom moo tax ñu def loolu.
Macha Allah, macha Allahu taala. Jërëjëf soxna Nafisatu Bousso ci tom boobu nga xamee ne leeral nga ko, muy taxawaay bi nga xamee ne jigéen ñi lislaam am nañ ko ci yaatal woote Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga tàmbalee ko ci sunu nday Xadija, moom mi nga xamee ne mooy ki njëkk a appuyé, mooy ki njëkk a dooleel woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diine lislaam tey bu egsee fii ci àdduna bi, moom am na ci waar wu yaatoo yaatu woo xam ne bay na ko ci, ndax moo njëkk a gàttalu yonent bi, yaatal ko ak yiir ko, dalal xelam, won ko ne ko nag yow mii doo ku ñuy gàccaal ndax nangam ak nangam nangam. Ni ko noonu nga ñëw ci Asma bintu Abi Bakar, ni ko noonu Umu Salama, ni ko noonu Sayyidatuna Aysa mi nga xamee ne tëjee nga ci moom. Ñoom ñëpp koo ci jël rek day doy misaal ci rôle boo xamee ne amoon na ko, taxawee na ko ci woote bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen. Kon ñu gën a xamaat ne islam daa jox jigéen wàccuwaay, waaye yëmu ca, jigéen daa def ay participation yu bëree bëree bëri ci diine l'islam. Kon fii jamono toll war nañoo gën a xamalaat nit ñi taxawaay bi nga xamee ne jigéen am na ko. Yéen it ngeen def ci lu am am solo. Xam naa loolu sax tomb boppam la waroon a doon, waaye fii yi fi toll ñu nekk ci guddi gàmm yii di waajal gàmm, moo tax ñu jël tomb bii di jigéen, rôle bu jigéen ci lislaam ak ni nga xamee ne noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jëfandikoo ak jëfalante ak ñoom. Tomb bi ci topp sax mooy li ma junj léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ginnaaw taxawaay yi nga xam ne wax nga ko yëpp ak jaaruwaay jigéen, Yonent bi nag moom mi nga xamee ne mooy royukaay wu mag bi te moom la Yàlla yónni ci mbooleem jaam ñi ñëpp, mu yërmande bàyyiwut kenn, jàngale jàngale mu mat sëkk. Yaakaar nañ ne kon am na taxawaay yoo xam ne amoon na ko ci jigéen, ni nga xamee ne daan na ko jëflante ak jigéen ñi. Tomb boobu it soxna Nafisa, lu am am solo la nga indi ñu ci jëflante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jigéen, moo xam jigéen ñi waa këram la wala jigéen ñi lislaam yëpp.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Comme ni nga ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay. Ci moom la ñu Yàlla royloo gannaaw bi mu ko yónnee ci ñun. Waaw, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana wala iswatun xasana. Kon lépp loo xam ne ni da ko daan def ci domaine bu mën di doon, dañ ko caa war a royee. Bu ñu jëlee ci jëflanteem bi nga xam ne noonu la daan jëflanteeg jigéen, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañ koo tënk ci loo xam ne ni da koo wax, muy xadis bu gàtt waaye mu bëri ay njëriñ yoo xam ne ni daanaka buñ ci doon wax di ci taaliq mën naa jël émission lëmb. Te mooy li mu wax ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Maanaam ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne ni moo gën ci waa këram, te mooy soxnaam, te man maa leen gën ci sama waa kër. Loolu fi mu doon feeñee dafa bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon jigéen la. Fonkeel gi moom mënta weesu li ñu waxoon léegi, te mooy premier jour ba nga xam ne ni wax bi dikkal na ko, amul woon kenn ku mu xalaatoon dem ku dul soxnaam, te mooy jigéen. Te daanaka keroog maanaam xaal bi nga xam ne ni ci la nekkoon, ku dul jigéen mënu ko ci woon a génne. Te gis nañ ni nga xam ne noonu la suñu yaay Xadija taxawee, te léegi junj nañ ko sànq. Waaye ci wàllu xam-xam, maanaam mosu ci woon a ginnaawal jigéen, te loolu bokk na ci fonk gi mu fonkoon jigéen, ndax xam-xam mooy lépp. Xam-xam Yàlla moo ko njëkk a fonk. Keroog bi nga xamee ne bind na suñ maam Aadama, te mooy bi nga xamee ni maanaam décidé na pour bind wàcce ci kaw suuf ñoo xam ne ñoo ko fay wuutu, inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ba waxtaan wa doxoon ci diggante suñu borom ak malaaka ya ci suratul Baqara, duñ ci xóotal. Waaye ginnaaw ba nga xamee bind na Aadama ba pare, lim ko njëkk a defal mooy daf koo xamal, wa allama aadama al asmaa kullaha. Waaye itam keroog bi mu yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu ko njëkk a wax mooy iqra, jàngal. Kon loolu bokk na ci li wane ne xam-xam dafa am solo. Kon comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fonk jigéen, moo tax daf koo fonkoon ci wàllu xam-xam, da leen daan beral ay jataayu, seen jataayu bopp yoo xam ne ni dañ daan ñëw mu di leen xamal, di leen jàngal. Te loolu bokk na ci li waral ahadis yi nga xam ne nii moom moo wunn suñuy jaamu Yàlla ci wàllu yépp nag. Bokk na ci suñu yaay Xadi, suñu yaay Aïcha, li ci ëpp daanaka moom moo ko solo, ak yeneen i soxna yoo xam ne nii daan nañ solo xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye itam ci wàllu jëflanteem ak ci biir kër gi, mu doon lu ama am solo loo xam ne nii góor ñi war nañ koo roy bu baax a baax a baax. Tey nag te mu doon loo xam ne ni lu raar la, am na nag, waaye nag dafa xaw a raar benn instant, parce que jigéen, góor ñu bari dañoo xamul li nga xam ne moo tax Yàlla yoonal sëy. Dañoo jàpp ne soxna moom maanaam genn woyof gi ci kanamam wala yu demee noonu ñàkk fu la la, fekk du loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngën ji mbindeef ku woyofoon la, waaye ku yërëmoon ay soxnaam la, di daan jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet, yërëmoon leen, yiiroon leen, waaye itam ba daan leen sax jàppale ci li nga xam ne ni mooy liggéey. Te loolu daf lay dolli li nga xam ne mooy rujuu la, waaye du la wàññi dara. Kon taxawaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jigéen mooy cër bi nga xam ne ni moom la ko Yàlla jox. Cër boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw daat koy appliqué, ñëpp gis mu fonkoon jigéen lool. Ba keroog bi nga xamee ne ni mi ngi xutba xutbaam bu mujj boobu, te dañ naan nit lu mu gën a fonk buy ixtidaar, te mooy buy wuy ji suñ borom, daf koy dénkaane. Bokkoon na ci lim doon dénkaane julli. Julli képp kenn umpale wu ne mooy li gën a foor ci doomu aadama. Assalaa assalaa wa ma malakat aymanukum. Waaye ginnaaw loolu dénkaane na ñu fonk jigéen. Mu ne istawsu bin nisaa'i xayran, maa ngi leen dénk aw yiw ci seen soxna yi. Kon loolu yaakaar naa doy na sëkk taxawaay bi nga xam ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci jigéen, te mooy bokk na ci kàddu mi mujj mooy da doon dénk góor ñi ñuy rafetal jëm ci jigéen ñi. Ndax comme li ñuy wax rek, ma ahanahunna, ma akramahunna illa al karim wa ma ahanahunna illa al laim. Ku tedd moo leen di teral, waaye ku doye di rek moom moo leen di doye dal. Ndax jigéen moom ala kulli xaalin ak lu ci mën nit mën a dégg ak maanaam dégg-dégg bu njuum bu ci nit mën a am, maanaam góor mënta tedd ba ne jigéen dafa dewuma, ndax góor lu mu mën di am ci jigéen la jógee, jigéen moom moo ko jur. Waaye itam jigéen day soxla jigéen ci lépp, ci dundam gépp, ni nga xamee tamit jigéen day soxla góor. Moo tax foofu xikma ilahiya, maanaam sabab bi nga xam ne Yàlla def na moo tax mu bind góor ak jigéen, mooy li ñuy tuddee takaamul, te mooy mottalante bi nga xam ne ni moo am seen diggante. Mottalante moo am ci seen diggante, kii matul, kee matul, waaye Yàlla daf leen a bind, ku nekk mu bind la ci nature boo xam ne Daf laa togg li nga xam ne ni moom mooy méngoog ni mu la bindee pour ngeen mottalante, waaye guerre moo warta dox seen diggante, waaye tam maanaam noonoo warta dox seen diggante, waaye kenn ku nekk dafa am ay àq, am ay yelleef yoo xam ne ni bu ci taxawee rek dund gi day daal di jakk. Te loolu mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Serigne Touba tamit noonu la ko jàngale. Xam naa dinañ ci ñëw balaa ñoo gën a guddal.
Incha Allah des na ci ñëw, soxna Nafisa. Macha Allah, am na solo lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan jëflante ak jigéen, te mooy ni ko cër bi ko suñu borom jox, wàccuwaay bi ko suñu borom jox. Te suñu borom ku nekk xam na ne bi mu dikkee Alxuraan daa fees dell ak cër boo xam ne da ko jox jigéen, ba yaakaar nañ ne niñ koy faral di wax rek mooy jigéen moom la ñu tuddee aw saar, muy sóoratu nisaa yi. Kon loolu tedd la nga, waaye yëmu sax mu jëlaat aw saar tudd ko koo xam ne sóoratu Mariam, ci fonk gum fonk jigéen moo ko waral. Yonent bi daa dikk rek appliqué loolu, waaye gën koo fedd li gën a jàngale. Ni ko noonu jàngale ci façon yu bëri, jàngale na ci wax, waaye jàngale ci jëf. Jàngale ci jëf mooy ni mu daan jëflanteeg waa këram. Ci wax nag mooy hadis yi nga xam ne tudd nga ko, mu am solo lool, macha Allahu taala. Daanaka sax jataay bi dañuy gàttaay gi mooñ ci tënk lool, nga xam ne da nga ciy jaar rek jàll murural kiram, waaye benn bu ci nekk rek, point bu ci nekk rek matoon na ab émission man cee taxaw seetlu ci, rawatina fii jamono toll ni ñuy jëflante ak jigéen, rawatina góor ñi ni ñu jàppee ne noonu rek lañu war a téye jigéen ñi ci biir néegu sëy yi. Am na solo lool. Waaye bi ngay wax it da ngaa tudd point bu am solo, te mooy su ñaareel point, mooy ci wàllu xam-xam. Wàllu xam-xam, ihtimaam boo xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ci wàllu xam-xam ci jigéen ñi. Loolu moo tax soxna Nafisa ñu bëgg nga ñëwoon ñu ci lenn ci ay misaal yoo xamee ne jigéen ñi lislaam taxawee nañ ko ci wàllu xam-xam, maanaam ay injaazaat yoo xamee ne jigéen ñi am nañ ko ci wàllu xam-xam, laataa ñuy ñëw ci suñu point bu mujj de mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak jigéen.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Xëy na am na loo xam ne junj naa ko ci point boobu bi may wax ci Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ak taxawaayam ci xam-xam. Xam naa ne duma ci soriwaat, waaye itam bu ñu jëlee, maanaam bu ñu arrière avancé tuuti, dinañ gis benn soxna bu ñu doon wax Nafisa bintul Hasan ibnu Zayd ibn Ali ibn Abi Talib, te nga xam ne ginnaaw bi ñu ngi koy dàkkantee Nafisatul Ilm, ndax xam-xam bu bari bu mu amoon. Dañuy wax ne moom daf daan teewe jataay Imam Malik, daan jàng ci moom ba mujj gi mu jël ci moom xam-xam bu baree bari ba géeju. Ginnaaw bi mu jógee Madina dem Misra tamit, Égypte, daf daan def ay majalis yoo xam ne nii doomu aadama yi fu nekk dañu fa daan jógee ngir jël ci moom xam-xam, ndax xam-xam bu bari bi nga xam ne ni moom la yoroon. Ba wax nañ sax Yàlla Imam Shafii radiallahu anhu daan na ñëw ci moom di jël ci moom xam-xam, daan sax daan ko puukare woon ne jàng na ci moom, ba nga xamee ne dañul di dem ci moom di jàng ba keroog muy faatu moom Imam Shafii. Wax nañu sax Nafisa bintul Hasan bokkoon na ci ñi nga xam ne ni toppoon nañ néew bi. Kon loolu bokk na ci taxawaay nga xam ne taxaw nañ ko ci wàllu xam-xam. Bu ñu demee ci téere Xaafid Ibnu Xajar bu mu tuddee al isaaba fi tamyizi saxaaba, wax nañ fa ne wax nañ ne xamle na fa wala tudd na fa lu ëpp maanaam 1500 ak lu tegal loo xam ne ci ay jigéen la ñoo xam ne ni xamle na leen fa, te mooy jigéen yoo xam ne ni ay borom xam-xam lañ, ñii ay faqihaat lañ wàllu fiq, ñii nekk ay muhaddisaat, mooy jigéen ñoo xam ne ci wàllu xam-xamu xadis lañ doon yëngu, ñii nekk maanaam mu arrixaat ñoo xam ne ci wàllu taarix ak fànni xam-xam yu bëree bëri yoo xam ne soxna yi daan nañ ko yittewoo ci jamono yooya. Dañuy wax ne maanaam point boobu buñ ci dee wax daanaka day gudd rek, te xëy na am na point yi des daal, waaye ci gàttal daanaka fànn buñ mës a jël rek ci xam-xam dañ ci daan fekk jigéen ñi bay ca waar wu am solo. Naa dina gën a leer tamit buñ ñëwee ba ci jamonoy Serigne Touba radiyallahu anhu.
Incha Allah, macha Allah, jërëjëf soxna Nafisa. Mel na ne day mel ne ni ma ko waxee léegi rek, tomb boo jël rek day ëpp solo ba ca des, wala ñu yem solo soo xamee ne bu ci nekk rek day matoon ab jotaay. Waaye ni ko noonu it misaal yi nga xamee ne joxe nga ko ci jigéen, taxawaay yi ñu am ci wàllu xam-xam, lu taxawaay yu ama am solo. Manees naa wax sax nag ne góor duggul genn fànn ràññeeku ca lool lool, wala amul genn fànn goo xam ne góor ñi ràññeeku ca na lool ba pare jigéen des ca ginnaaw. Fànn goo xool rek da ngay gis ne jigéen ñi am nañ ci ak xarañ bu baax a baax a baax. Loolu suñu jamono jii ñu toll rek gis nañ ne doy na ci sëkk misaal ci jigéen ñi léegi niñ jàmbaaree ci fiq la, wala ci xadis la, wala ci luxa la, wala ci xeetu wala fànn goo mën di dem rek ci fànn xam-xam yi, macha Allahu taala. Waaye ci suñ tomb bu mujj rek laataa ñuy ñëw ci ndénkaane yu mel noonu, mu ne suta wax wala mu ne suta nekk ci guddi yii di waajal gàmm, di waxtaane Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu daan jëflante ak jigéen ak jigéen rôle bi amoon ci lislaam, Te tudduñu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xamee ne noonu la daan jëflante ak jigéen ak noonu la diglante ñu jëf ko. Loolu di ñu yóbbee ci ñu mën a def benn comparaison ci diggante jigéen ñu jëkk ñi ak jigéen ñi, maanaam jamono Serigne Touba ni nga xamee ne noonu la daan yare ak daan jàngale, daan tarbiya ci wàllu jigéen, ak tey fii jamono toll ci jigéen ñi ni ñuy doxee ak gis-gis bi jigéen ñi am ak bi ñu am ci kaw jigéen ñi. Loolu soxna Nafisa dana am solo lool nga mën cee yaatal lu am solo.
Dëgg la, tomb boobu am na solo, dina baax ñu leeral ci tamit. Serigne Touba radiyallahu anhu taxawaayam ci jigéen mooy rek taxawaayu soppeem ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ndax moom da koo roy ci lépp comme ni nga ko waxee. Serigne Touba ku fonkoon jigéen la, te ni mu ko fonk gi, comme ni ma waxee rek, fonk gi mi ngi tàmbalee ci jàngal leen ak yar leen. Dafa bind lu baree baree bari bàyyi fi luy wane ne maanaam daf doon digal ay taalibeem pour ñu ittewoo jàngal jigéen ñi ak yar leen, waaye tam daf koo jëfee ñu gis. Am na ay risaala, ay lettres yoo xam ne daan na ko bind. Am na ci bu mësoon a bind ne waallimu, yaani waallimu nisaa al qiraata wala yu demee noonu. Ci gàttal daal, maanaam bokk na ci lam leen doon dénk, na ngeen jàngal jigéen ñi. Kon loolu yaakaar naa lu leer la. Waaye itam daf koo jëfee ñu gis, ndax kenn umpale ne Serigne Touba njabootam gépp, muy góor ak jigéen, amul kenn koo xam ne nii maanaam ku dul jàngaloo na la alquran ba nga mokkal ko, ba mu jàngale xam-xam ba nga géeju ci. Ñu tàmbalee ko ci ay soxnaam, waa këram, te mooy waa Barzak, waaye itam wàcc ba ci ay doomam. Bal sax bu daan jël fenn soxna daf ko daan segg bu baax a baax. Daawul, bu ñu seetloo, du daawul def rek maanaam famille bu nekk mën na faa jël, déedéet. Waaye dañ daan wax ne famille bi nga xam ne dafa daan jël soxna, dafa am yu bare bari yu mu ci daan charte. Benn, day nekk ci famille boo xam ne nii famille xam-xam lay doon, maanaam moom xam-xam mu ngi tàmbalee ci jàngal Alxuraan, mokkal ko, bind ko ak xam-xam ya ca topp. Waaye itam day doon ci famille yoo xam ne nii duñ doon famille yi jonjoog buur yi, ndax képp xam, ñëpp xamoon nañ taxawaayam ni mu dëddoo woon àdduna jublu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Buñ ci jëlee exemple ku mel ne soxna Aminata Lo, nga xam ne moom mooy waajuru Serigne Modou Moustapha radiallahu anhu, ci gàttal, ci tënk bu gàtt gàtt rek, ci ni nga xam ne noonu la góorgóorloon ci wàllu xam-xam, wax nañ ne keroog ba mi faatu benn dars moo ko dese woon ci risalat Ibn Abi Zayd al-Qayrawaani. Te risaala ku ne xam na ne téere bu avancé la ci wàllu xam-xam, wàllu usulul fiqh. Kon loolu doy na rek ne maanaam ginnaaw avant loolu tamit xam ngeen ne mokkaloon alxuraan, bind ko comme niñ ko xamee. Ñu jël ko ci mel ne soxna Hawa Bousso radiyallahu anha, te mooy waajuru Sëriñ Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne ni soxna sëñ bu mag bi la woon, en même temps dafa nekkoon doomu nijaayam. Moom wax nañ ne dafa yoroon daara ju rëy rëy joo xam ne daf ci daan jàngal jigéen ñi, di leen ci yar, waaye itam di leen tàggat ci ay werd, ñuy werd di tudd Yàlla, azkar, ak jàng ay ahzab, ay jukki alquran yoo xam ne dañ koy jàng yow mi yéen chaque jour. Waaye bokk na ci liy tegtale ne moom tamit ku ñu jàngaloon la. Wax nañ ne Serigne Touba bi mu bind Matlabu Shifaa yi dafa xawoon a tawat tawat ba daanaka xëy na jël xalima gi di bind sax xawoon koo jafe. Dañoo wax ne soxna Awa Bousso la ko dicté Matlabu Shifaa yi, hamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili shifaa yi wa dawaa yi ba mu jeex. Soxna Awa Bousso la ko dicté mu bindal ko ko. Kon loolu yaakaar naa doy na sëkk ne moom tamit ku jàngoon la. Nga dem ci ku ci mel ne soxna Mariama Jaxate, waajur sëñ Chouaïb, soxna Fat Jaxate, waajur sëñ Saaliw, ba soxna Fat Tuuti Jóob, waajuru Cheikh Mouhamadul Murtada, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii xëy na kenn ku nekk rek mën nañ cee def ci moom ab jataay. Te loolu lépp li muy war a li muy tegtale mooy Yonent bi sansam ku fonkoon jigéen la, te fonkeel gi mi ngi doon feeñ ci xamal leen, jàngaleen, yar. Ndax doomu liñ naan doomu aadama moom soo ko jàngalee yar ko rek mooy fonk nga ko, parce que defar nga ko. Rawatina jigéen, ndax jigéen moom mooy société bi. Dañ naan moom mooy nisful mujtama wa hiya allati talidu nisfal aaxar. Moom mooy xaaju société bi te moom mooy jur xaaj ba ca des. Kon moom mooy société bi. Bu baaxee rek baax na, comme li waykat ba di wax: wa ida nisaa radana fi ummiyatin, wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa rijaalu jahalatan wa xumula. Bu fekkee jigéen ñi dañoo sosu ci ak réer, góor ñi lu ñu nàmp ak réer moom tamit. Kon loolu lu am solo la. Bu ñu wàccee ci ay doomam tamit, ñu jël ci mel ne soxna Fadja, soxna May al Kubra, soxna Astu Gaawaan, soxna Musli, soxna May Suxra nga xam ne moom mooy borom Laylatul Qadr, ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp daanaka damay bañ a guddal. Am na baxs, benn gëstu boo xam ne ni ci loolu lañ ko def sax. Maanaam ñoom ñëpp Serigne Touba daf leen a jàngal alquran, yar leen, jàngal leen xam-xam yu baree bari ba ñu géeju ci. Te loolu lépp nag, avant loolu lépp nag, buñ xoolee seen maam, maami sëñ bi, te mooy soxna Asta Waalo, nga xam ne daanaka soxna Aïcha turandoom rek la ko royee woon, xam-xam bu bari ba nga xam ne nii na nga xam ne soxna yaay Aïcha radiallahu anha, soxna yonte bi, noonu la daan toogee.
Nit ñi di ñëw di jàng ci moom, di jël ci moom diine, ay góor ak i jigéen. Suñu yaay Asta, suñu maam Asta Waalo, noonu la doon demee, noonu la bëri woon xam-xam. Nee nañ moo jàngal Sëriñ Bousso be doomam, moo jàngal Soxna Jaara Bousso doomam, ak ñeneen ak ñeneen ci ay góor ak ay jigéen. Kon loolu day tegtale ne maanaam barke boobu moom moo wàcc ba ci ay doomam ak ay sëtam. Soxna Jaara Bousso bu ñu ko jëlee, même chose, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye itam ak taalibe yi nga xam ne ni mooy saa bàjjen yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër sëñ bi, ni mu doon yaree ay soxnaam ak i doomam, noonu la leen di yaree ci xam-xam. Bu dee jëflante tamit, même chose, comme ni nga xamee noonu la ñu waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ndax loolu lépp day dellu ci aaya bi Yàlla di wax naan wa aachiruhunna bil maaruf, na ngeen jëflante ak ñoom, dund ak ñoom ci ak njekk. Kon loolu njekk moom dafa yaatu. Njekk moom yaakaar naa bu ñu nee njekk rek jërul ñuy faram-fàccee, parce que lépp luy baax, lépp luy ak yaatu ak yërmande ak déggoo day dugg ci li ñu tuddee al maaruf. Kon xam naa ci gàttal point boobu xëy na mën nañ cee yem.
Xam naa du ñàkk it comme suñu tolluwaayu jamono ji ak jigéen ci taxawaay bi nga xamee ne am nañ ko ginnaaw sëriñ bi.
Taxawaay bi nga xamee ne jigéen léegi ci jamono ji, rawatina ñi nga xamee ne ñooy jokk ci Serigne Touba radiyallahu anhu, war nañoo xoolaat bu baax suñu taxawaay, ndax dafa mel ne ndono la nga xam ne nii moom moo amoon ca jamonoy Serigne Touba, li nga xam ne ni moom la fi maanaam jëmbatoon, li nga xam ne ni noonu la yore woon ak njabootam ak lañ nekkoon, dafa mel ne dañ koo commencé gis muy commencé réer, wala boog dañ koy commencé fàtte. Te war nañoo toog taxawaat ñun jigéen, sama bopp laa tàmbalee ak sama mbokki jigéen yëpp, delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba, te mooy njàngaleem lislaam rek, xamaat suñu bopp bu baax a baax, te xam ne maanaam bu ñu bàyyee li nga xam ne nii mooy suñu ndono, li nga xam ne nii moom lañu lislaam gërëmloo, li nga xam ne ni moom la Serigne Touba ci la ñu yaree, moom la bind bàyyi fa suñuy maam nekkoon ca, buñ ko bàyyee jël leneen rek, mooy xamuñu suñu bopp. Te dañ naan ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Ñun suñu cër mooy jàng, sàkku xam-xam, suñu cër mooy yaru, yaru lislaam, suñu cër mooy yiwe, suñu cër mooy jaamu Yàlla ak roy, teg suñu tànk fa nga xamee ne fa la soxna maam Asta Waalo tegoon tànkam, fa la soxna Jaara Buso tegoon tànkam. Waaye soxna yi nga xam ne nii soxna yu sell lañ, fu ñu leen tuddee rek tudd lu sell, foofu la ñu war a teg suñu tànk, rawatina nag ñi nga xam ne nii ñoom bu ñu leen tuddee tudd sëriñ bi. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Du ma ne ñëpp nag, am na ci nag ñoo xam ne ba léegi ñi ngi góorgóorlu nekk ca la ñu ne woon, waaye nag am na ci ñoo xam ne ñi ngi commencé fàtte, te ku fàtte dañ koy fàttali. Wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Ñu gën a bàyyi xel loolu te gën a góorgóorlu bu baax ci côté boobu.
Macha Allah, macha Allah taala. Soxna Nafisa, mën nañ ne jataay bi daa wuyoo aw turam, Nafisa, jalsatun nafisatun, wala noonu ko arab yi waxee rek, yéen jàngkat yi. Am na solo lool ci comparaison boobu nga xamee ne def nga ko ci jigéen yi wala ci soxna yi nga xamee ne ñoo jamonte woon ak sëriñ bi, rawat na ay waa këram, ñi nga ni nga xamee ne noonu la leen yare woon, ba pare noonu la leen jàngale woon, rawat na fonk goo xam ne daa fonkoon seenu wàllug yar. Ba bi nga xamee ne tubaab bi bi mu ko fële ci Thiène, ba mu ko defee iqaama jabriya, daan limité ñu ko daan seet si, dajaa boole woon soxna soo xamee ne dafa daan des ci moom, mu fonkoon seen wàllum yar. Ba gis nga ko, sëñ Daam Abdourahmane Lo mu sonne woon ci loolu fee ca Daaru Alim Xabiir. Sëñ Modou Moustapha bi mu dikkee mel na def na ci rôle bu ama am solo, yoroon seenu dund ak seenu dëkkuwaay ak seen yëpp. Ci bi nga koy wax ci seen wàllum jàng, doy na ci misaal ni nga ko yaa ngi koy junj ci ñi nga xamee ne dañoo jàngoon alxuraan ba mokkal ko, ak ñi nga xamee ne dañ daan jàngale xam-xam, nga tudd ci soxna Aminata Lo, waaye ku mel ni soxna Tuuti, soxna Faati Tuuti Jóob, waajur sëñ Mourtala mi nga xamee ne sëñ Mahamad Lim Jóob Dagana wax na ne bind na juróomi kaamil. Kon loolu day tegtale ak njàmbaare goo xamee ne jigéeni sëriñ bi jàmbaare woon nañ ko, waaye daan nañ bay seen waar ci wàllu xam-xam. Soxna May mii nga xamee ne mooy ki nga xam ne moo ci mujj it ci jigéen ñi, moom it gis nga taxawaay bi nga xamee ne amoon na ko ci jàng ak jàngale ak yare nag teg ci. Kon loolu ay misaal la yoo xamee ne yu am am solo, rawat na ni nga ñëwee ci suñu jamono ji, ni jigéen ñi war a xamaate seen bopp nag. Islam bu jigéen wàccuwaay bi mu koy jox, li muy kawe kawe kawe, li muy rëy rëy rëy, jigéen it moo ko mën a fonkal boppam ba kaneen mën ko koo jox. Ndax dañu wax ne kenn ku nekk rek ni nga jàppe sa bopp noonu lañ lay jàppe. Ngir ñu mën laa jàppe jàppin wi la islam jox nag, faaw yow it nga xam li la islam jox ci wàllum col gi, ci wàllum waxin, ci wàllum jëflante yi. Loolu am am solo, soxna Nafisa. Kon mel na ñi ngi ci cëppaandalu émission bi, te it liñ ko bëgg woon, bëggoon nañ mu gën a yaatu lool, ba li nga xam ne indaaloon ko ci wàllu xam-xam lépp ñu gën cee mën a jariñu bu baax a baax. Waaye da di ne loo xamee ne li naan loo lu mu tudd, loo bokk ak ñëpp rek, loo ci am da nga koy daal di doyloo. Ngir tàggatoo, dañ lay jox nga tàggatoo ak ñi nga xamee ne ñi ngi lay seetaan, ak it bu fekkee am nga loo xam ne moom da nga ko ciy dolli te it ñëwuñ ci woon ci biir jataay bi, nga dolli wàlla ko ci, bu ko defee ñu mën a yëkkati wàlla jataay bi, incha Allahu taala.
Jërëjëf Serigne Cheikh, xanaa di am kontaan ak mbégte ci dalal gi nga ñu dalal. Seenu rafet njort la rek, waaye ñun suñu àlliwa soriwul, suñu làmmiñ setul, xanaa kay di jéem a bay ci waar wi rek, di wax ne lu ci jub ci mbaaxu suñu borom subhaanahu wa taala la, lu ci dëng suñu gàttu àlliwa la ak ci suñu ñàkk xam. Bu amee lu ma ci dolli rek mooy gën a ñaaxaat sama mbokki soxna yi, ñu gën a xam seen bopp, comme li nga wax rek, liñ naan uude nu mu la gisee na la lay ëwalee. Bu ñu xoolee masalan, ma jox leen benn exemple, li tax Yàlla subhaanahu wa taala farataal li nga xam ne mooy muuru, daf koo tudd ci suratul Ahzab: yaa ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il muminina yudnina alayhinna min jalabibihinna dalika adna an yu'rafna fala yu'dayn. Waxal say soxna ak say doom ak mbooleem jullit yu jigéen ñuy muuru, loolu mooy tax ñu xam leen ba duñ leen lor. Kon liñ ciy déggee rek mooy jigéen bala ngaa toog di sàkku naan jox leen ma li ma moom ak samay àq ak samay nangam, yow la la war te mooy say waajibaat, say devoir, nekk ca ba pare. Boo ca nekkee say àq dina ñëw automatiquement. Li nga xam ne ni mooy li la war, li nga xam ne ni moom la la suñ borom sant, te mooy ci wàllu jaamu Yàlla, waaye ci société bi, te mooy yar njaboot gi nga xam ne ni moom la loolu moom la la suñ borom subhaanahu wa taala dénk. Li nga xam ne ni rôle bu mag bi nga xam ne ni moom nga war a taxawee ci société bi, nga taxawee ko. Loolu boo ko defee rek, automatiquement say waajibaat di nga ko am. Waaye itam ñu moytu bëgg àdduna gu bari gi nga xam ne ni moom la ñuy faral di gis ci jamono yu mujj yi, ndax it àdduna dee su ko bañ, ndax fi nga xam fi la ñuy liggéeyee lu ñuy yóbbu ci àllaaxira. Wabtaxi fii ma aataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Waaye nag àdduna da dul sax. Lu tax du sax nag, li tax ñu jaar fi ab romb ab jaaruwaay la, mooy ñu liggéey fi loo xam ne nii yowmal xiyaam bu ñu demee dinañu jëriñ. Waaye bu ñu jàppee ne àdduna kër la rek, maanaam kër guy sax la rek, mën naa tax ñu fàtte yowmal xiyaam, te bu ñu ko fàttee dara du baax, ndax àdduna duñ fi sax te kenn xamul sa bis kañ lay ñëw. Kon ñu gën a góorgóorlu ci wàllum njàng, gën a góorgóorlu ci wàllu yaru ak yare, gën a góorgóorlu ci yar njaboot gi. Waaye itam bu dee ci wàllu góor ñi, gën a góorgóorlu ni nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la jàppee woon soxna, ni nga xam ne noonu la ko Serigne Touba jàppee woon, ñu gën leen cee jàpp, yor leen. Ndax it Yonent bi Yàlla subhaanahu, bu dee xiwaama gi nga xam ne ni moom la góor ñi di wax ne ñoom ñoo ko am, dafa am lu tax Yàlla jox leen ko, te mooy bi ma anfaqu min amwalihim. Yàlla daf laa jox xiwaama. Dañ naan xiwaama mooy yaqumu ala amali, maanaam ala riayatil mar'a, mooy sàmm, mooy koy aar, di ko dundal, di ko wodd, di ko defal yëpp. Waaye bu fekkee yooyu yëpp nga xam ne Yàlla moom la la gàll, joxe woo ko ba pare bëgg a am xiwaama, loolu tamit day daal di xaw a doy waar. Loolu moo waral suñ jamono ji yu bëree bëri problème yu bëri ñu ko ciy gis, parce que niñ ko déggee moom moo am problème, kii tamit di problème yi di bëri daal, divorcé yi di bëri, parce que maanaam l'islam ji lañ déggul. Kon nag ñu gën a góorgóorlu ci côté boobu te gën a xam maanaam taxawaayu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jigéen, ñu roy ko ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf soxna Nafisa. Mel na ni li bayit woowu nu mu tuddati, kii waxati woon, nu mu tuddati, baytu al ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal ahraqi, daa mel ni bayit woowu nga faram fàcce rek, def na Ahmad Sawxi la, moom nga faram fàcce rek ci mboolem li nga xamee ne mooy émission bi, tàmbalee ko ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu daan jëflante ak jigéen ak ba fii nga xamee ne fi lañ toll ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, taxawaay bi nga xamee ne amoon na ci. Yaa ngi koy junj ci sa biir waxtaan ne jot nga cee bind ab gëstu boo xamee ne jot nga ko cee def. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, doon am mbégte lool ak kontaante di séq ak yéen jotaay bi, ndax day nekk fierté ñu gis ñoo xamee ne mën nañoo wax ne ay ndaw lañ ba pare nekk ci yëngu ci wàllum xam-xam. Am na solo lool ñu gis ko ci fànn yëpp, waaye rawatina nag bu dee jigéen, ngir day mel ni suñ société bi dañoo xaw a bàyyi xel jigéen que ne moom xam-xam daal waru cee mën a am benn cër bi wala waru cee mën a am benn niveau bi ba man di def ni ko góor di defee. Fekk na loolu ak waru la, ndax wax na ko Seydina Aïcha, daa mel ni li ëpp ñi ëpp luñ solo ay hadis ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom da caa bokk. Boo nee benn moom nga naan ñaar, doo ko génne ci ñi nga xam ne ñoo ci ëppale. Kon loolu it dafay nekk exemple. Kon moo tax ñu am kontaan loolu, di la gën a ñaanal suñu borom mu gën a la defal tawféex. Ni nga ko waxee ci tàmbaliment bi rek, bëri ay taxawaay nga ci wàllu xam-xam. Ñi nga xamee ne ñi ngi topp rek xàmmee ràññee la ci wàllu maydaan mi, danañ ci xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Jàngalekat, yarekat, waaye ni ko noonu di waykat, macha Allah. Xam naa Rafah TV ñu ngi lay xaar ci yeneen i jataay incha allahu taala. Di la sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte bu baax a baax doon àndoon ak yow ci jataay bi nga xam ne waajtaayu gàmm la wala yoonu gàmm la. Saa su nekk rek ñu leen di indil invité boo xamee ne bu bees lay doon, di séq moom thème boo xamee ne bu jàpp nañ ne bu société bi soxla woo la, mu mën a amal société bi njariñ la.
Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala lépp mu defal ñu ko aw yiw, li ci nekk ay rëcc rëcc mu jéggal ñu ko te soppil ñu ko it aw yiw. Di leen jox dig daje ci beneen jataay ci geneen gan fii ci Rafah TV. Haza wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة بازدياد المنة لمغلس معاصم.